Abbé Alphonse Birane Ndour, déjà nga toog dégg ki nga xamante ni moom mooy Pape François génn na àdduna, déjà lan moo nekkoon sa yëg-yëg bu njëkk?
Waaw, li ma njëkk am ni ki yëg-yëg mooy sant Yàlla, gërëm ko ci lim ñu mayoon Pape bi François, ndaxte ñëpp xam nañu taxawaayam ci àddina si, ñëpp xam nañu itamit li nga xamante ne moom la doonoon ci biir àddina si. Waande xewte gi la dafa yemoo ak beneen xewte ko sut sax, muy Pâques bi. Ci suñu njulite chrétien, ñun catholique, dañoo jàpp ne Pâques mooy dekkaliku borom bi, àndaale ak yaakaar gu mat sëkk ci dundu gu dul jeex ga. Ba tax na ci waxtu gile Yàlla o kii nga xamante ni moo di woon surgam, doon waxtu goo xamante ne muur bu rëy a rëy la ci moom, misaal bu mat sëkk la ci ñun tamit. Kon da ngay sant Yàlla rek te di koy dénk borom bi mu yokk leer ci kawam.
Alphonse Birane Ndour, tey boo doon wax kan mooy Pape François pour ñi ko xamul, côtoyé wuñ ko, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, Pape François dañuy ràññee ko ci xar kanamam ak ci jëfam ak ci taxawaayam, moo di yërmande gi mu amoon ci néew gi doole yi. Ba tax na sax am na benn bés bu mu jagleel miskin yi, journée mondiale des pauvres, muy dimanche bi jiitu dimanche bi ñuy oowe Christ roi de l'univers, mu jagleel ko miskin yi, néew ji doole yi. Nit kooku dafa amoon yëg-yëg gu mat sëkk ak yërmande gu mat sëkk ci néew ji doole yi. Ba tax na am na ay taxawaay yu bëri yu mu ci amoon, am na jéego yu bëri yu mu ci dox. May fàttaliku rek ca Lampedusa bi nga xamante ni ñii ne di ay daw làqu jël géej daal di teer si ci bërëb yu mel noonu, ni ki Tripoli, ni ki Italie, ni ki Canaria ak ñeneen ñi ni mel. Moom Pape dem na ba Lampedusa fekk leen foofu. Ku dem tey Vatican, bar yàgg ma bu mu fay jógee foofu ca Vatican, boo gisee xar kanamu Vatican tey di nga gis ne wax dëgg Yàlla kii de ñun ñàkk dañu de, waaye ñi gën a ñàkk mooy néew ji doole ak miskin yi. Ndaxte tey Vatican dafa fees del ak néew ji doole, te nit ñi mën a dëkk ak ñoom, ànd ak ñoom, am ci yërmande bu mën sëkk. Moom pape bi, maa ngi fàttali ne ubbi woon na jardin wu Vatican pour dalal ñooñu nga xam ne amuñu woon fu ñu leen teg, fu ñu leen dalal. Donc kooku dafa ne woon ku bëri yërmande. Taxawaayam ci àdduna feeñ na ci position yi mu amoon, dogal yi mu jëloon, kaddu yi mu yëkkati woon. Ku dégg Laudato Si, nañu gërëm borom bi, mun noo ñàkk fàttaliku la ma ca teg, mu di nañu saytu alam gi, àddina gi, ndax Yàlla daf ko sàkk teg ko suñu loxo, ñu war ko gën a ñongal. Kon lépp li alam, lépp li di gàncax, lépp li di environnement, maanaam daal dañ ko war a saytu, toppatoo ko nu mu waree, ndaxte dafa di dëkkuwaay bu ñu bokkal ñu suñu bopp, c'est la maison commune. Ba tax na wax dëgg Yàlla Pape François am na fi taxawaay yu bëri bëri bëri. Ba ma cay mujjël ci firndeel mooy ci wàllu Covid bi nga xamante ni àddina soloon na ci lool, ba ci coono yi nga xamante ne moom la ñu amoon ci àdduna si, moom dafa amoon taxawaay gu mat sëkk. Président bi fi nekkoon Macky Sall dafa am lu mu sàkku woon ci dëkk yu am doole ya, ni leen na ngeen wàcce boru suñuy dëkk yi neew doole. Mu felloo président bi daal di ko gën a biral, xaatim ko, jëble ko ci yeneen dëkk yi. Kon taxawaayu kooku wax dëgg Yàlla ak ndoonoo gi ñu bàyyee am na solo lool, te fàttewuma mukk li ñuy ooy fraternité universelle, ndaxte loolu soxaloon na ko.
Ñu gis ci obsèques yi dañu exposé corps Pape François. Ñu bari xam naa ñi xamul bëgg a xam est-ce que lu normal la, waaw wala déet?
Waaw, doxalinu jàngu bi day firndeel ni nit bu làqoo mun nañu ngir ñi fi des ak fàttaliku bu ñuy jàpp ci moom ak xar kanam bi ñuy mujj a gis ci moom, ñu mun a def li ñuy oowee exposition, maanaam ñu wone ko daal, ñëpp daal di jaar siyaare, ñaan, daal di wéy. Pape François ba mu nelawee ba léegi, ba ñu defar ko dugal ko ci jaar gi, dañu ko exposé fële ca Sainte Marthe, fële dëkkoon, foofu moo nekkoon dëkkuwaayam. Kàngam yi ci gën a mag ñi nga xamante ne ay collaborateurs yi ko gën a jegeñ la, ni ki cardinal Parolin bi ñëwoon fii Sénégal en 2023 ak yeneen i kàngam ci Vatican, dinañu toog di wéy ak moom, di gonnal, di yendu, di ñaan borom bi suñu Yàlla yokk leer ci kawam te baal ko ay baakaaram. Loolu bu ma waral exposition bi. Ëllëg àllarba dinañu génnee jaar gi daal di ko yóbbu ci place Saint-Pierre, Noonu itamit nit ñi dinañu toog ñaanal ko moom, waaye lañu doon gis ci exposition yi, nit ñi di rang di romb ci wetam, loolu moom ci boppam dafa ne bu nelawee bëggu ko. Ñu fas yéene ko cee topp. Ñaareel gi mooy moom dafa ni bu fekkente ne dëddu na, fu mu bëgg ñu rob ko du doon Saint-Pierre fa nga xamante ne ya gën a bëri ci pape ya fa lañ leen rob. Dafa bëgg ñu rob ko Maria Maggiore, Sainte Marie Majeure. Benn la ci ñeenti basilique yi nga xamante ne ñoo nekk Rome, basilique yu mag yi. Sainte Maria Maggiore dafa di bërëb boo xamante ne moom saay bu doon tukki, ñu koy woowee voyage apostolique, faw mu jaar foofu, sukk ci Mariama, ñaanal ko, sakku ci moom dimbal ci li muy doxi. Saay bu dellu sowaan itamit mu taxawaat Maria Maggiore, sukk fa ñaan Mariama te gërëm ko ci ni mu ko taxawu ci voyage am yi. Ñaareel gi ma ci bëgg a teg mooy Maria Maggiore, wax dëgg yàlla, ci jege ñaale bi nga xamante ne moom la jege ñoon miskin yi ak néew ji doole yi, Maria Maggiore moo gënal wéet fuuf Saint-Pierre ba nekk ca Rome, ndaxte gis ngeen Saint-Pierre nu mu tooge ak na mu taxawee ak nañ koy saytoo. Su ko defee képp ku ko bëgg a dem siyaare dina ko fa fekk ji, képp ku bëgg a dem ñaan dina ko mën fekk ji foofu itamit.
Beneen laaj moom mooy justement procédure bi nga xam ni moom ngeen war a def pour remplacer le pape François, samp beneen pape bu bees, naka lay demee exactement?
Jamono ji ñu nekk jamono juróom-ñeenti fan la ñu koy ooyee neuvaine dial. Neuvaine dial mooy juróom-ñeent yi. Juróom-ñeenti fan yooyu dinañ ko amal ngir ñaanal ko, wax naa ko, ngir itamit saytu doxalinu jàngu bi, ndaxte pape bi bu fi nekkatul dafa am kuréel gi ñuy oowee consistoire te di curie romaine, maanaam ñi gën a kawe ministre yi daal ñi nekk foofu ca Vatican war nañu saytu doxalinu jàngu bi di xaarandi pape bu bees. Ci wàllu googu dinañu amal ñaan yi ni ñu ko defee ci ñaanaati, ci njàngaati mees, waaye itamit ci saytu doxalinu jàngu bi. Ñaareel gi mooy fii ci diiru 20 fan war nañu oo lu ñuy oowee conclave. Conclave moom mooy ndajewu cardinaux yi, maanaam kàngam ñi gën a mag ci biir jàngu bi te ñu law ci àdduna bi yépp. Xam ngeen cardinal Thiandoum, xam ngeen cardinal Adrien Sarr ak ñeneen. Ñooñu ñooy kàngam yi gën a mag ci biir jàngu bi. Te bu fekkente ne pape dafa dëddu, dañ ko war a remplacer lu mu gën a gaawee ci 20 fan yi. Su ko defee ñu tàbb pape bu bees. Kon conclave boobu dinañ ko waajal, te ñi koy waajal mooy ñi nga xamante ni mooy waa consistoire bi, mooy curie romaine bi. Ñi koy waajal mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo sosoon rëkk ci liggéeyal pape bi, muy protodiacre bi, muy camerlingue bi, ak itamit yeneen kàngam ni ki doyen du collège des cardinaux, ki gën a féete mag ci cardinaux yi. Léegi bu ñu demee ba ci tànneef bi, danañu tëju ci benn bërëb bu ñuy ooyee chapelle Sixtine. Ci biir chapelle boobu la ñuy amal élection bi. Élection bi dina doon ci diiru fan yi ñu soxla ba bés bu ñuy tàbb pape. Ñaari scrutin ci suba si, ñaari scrutin ci ngoon si, muy quatre ba ñuy am pape. Bu ñu amee nag saxaar su weex si daal di génn, firndeel ne am nañu pape, habemus papam, maanaam am nañu pape. Mu daal di feeñ ci balcon Saint-Pierre, daal di saafanteeg àdduna, nuyu àdduna, wax tur bi mu tànn ci li nga xamante ni moom moo di doon sa famille ki pape.
D'accord. Chance africain yi, parce que déjà ñu ngi wax ay tour ne africain yi am nañu chance aussi pour nekk pape bi. Lan mooy chance yi nga xam ni africain yi am nañ ko pour nekk pape?
Waaw, dafa baax déjà ñu xam le ni tànneefu pape mbirum yàlla la, yàllay tànn, yàllay tànnal boppam, waaye jaar ko ci loxoy nit. Ba tax na ba ñuy tàmbalee li di mbirum tànneef gi, dañoo njëkk ñaan fi ñu koy tànnee kërub yàlla la, néegu yàlla la. Ñaareel gi mooy buñ ko tànnee adduna si fépp ñoom ñoo ko moom, yemul Rome, yemul ci beneen dëkk, ñëpp ko ñoom, ñëpp ko moom bokk. Léegi li jëm ci wàllu africain yi, aha kay, waaw, mën nañu am pape africain, jot na sax, mën naa ko waxee noonu. Waaye di fàttali ne amoon na pape africain ci njëlbéen ba, bu doon te sax nekkul ci Afrique bi nga xamante moom la ñu ooyee Afrique noire, amoon na pape fële ci Afrique du Nord, amoon na boobu ñetti pape africain. Léegi ñi nga xamante ni ñoom la ñu Yaakaar ne bu ci Yàlla àndee mën nañu leen a tàbb ñu doon ay pape, mooy cardinal Robert Sarah. Kooku xam nañu ko présenté tuñu ko, doomu Guinée Conakry la. Waaw, ñëw na Sénégal jëpp yoon. Waaw, te mu jiite woon benn ministère foofu ci Vatican ba bi mu wàccee liggéey ci démission bi mu amee 75 ans. Parce que am lu raw 80 ans mënuñ ko tànn. Waaye yaakaar naa jotagul at googu. Gis nañu kenn koo xamante ni moo ko gën a féete ndaw, mooy cardinal Fridolin Ambongo. Moom doomu waa RDC la, moo nekk njiitu kuréel gi ñu owee SCEAM, Symposium des conférences épiscopales d'Afrique et de Madagascar. Kon kooku it kàngam bu mag a mag la. Gis nañ itamit ku ñu naan cardinal Peter Turkson, moom ghanéen la, mën na doon cardinal, mën na doon pape. Donc loolu yëpp daal dañ koy dënk Yàlla. Ka ñuy tànn ji nag moo di pape bi Yàlla tànnal boppam, moo di pape bi tànnal Yàlla tànnal boppam ci jàngoom. Waaye Afrique jot na itamit ñu mën a wane suñu bopp ci kuréel yi ñu nekk.
Alphonse Birane Ndour, laaj bu mujj rek abbé, moom mooy pape bi lan lay symboliser exactement ci seen diine?
Pape bi de moom mooy ki gën a kawe ci tàbb ci biir jàngu bi. Xam nga bi fi Christa bi jógee, dafa dénkoon lenge yi Pierre. Pierre bokkoon ci taalibeem yu jiitu yi ña ko njëkkoon topp. Pierre moomu nag moom mooy rooyu jàngu bi, ba tax nañu wowoon ko vicaire du Christ, maanaam ki toogal fii Christa bi. Kon pape bi bu ñu demee ba tànn ko, moom ci wàllu succession bi, maanaam ci wàllu ndono gi, dafa ñëw jël li nga xamante ne mooy toogu Pierre, mu di vicaire du Christ. Moom la ñu dénk mu woyal jàngu bi, daal di doxal jàngu bi, muy romb yi jamono yi ba fu ñu toll nii tey. Tey jàngu bi am na lu toll ni 2000 at teg ci 25. Ba boobu ba léegi, depuis Pierre ba ci pape bi, am nañ lu toll nii 200 i pape ak 65. Kon nag loolu dafa di doxalin bu yàgg. Pape bi nag di symboliser li nga xamante ni moom mooy ki jiite jàngu bi ci yoonu Christa bi.
Voilà. En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci leeral yi, abbé Alphonse Birane Ndour.
Ñu ngi leen di gërëm, leen di sant, leen di ñaanal.
Jërëjëf abbé, ñu ngi lay bu baax a baax.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, Jërë ngeen jëf, merci.